Am na solo Mbodja, parce que déjà waxtaan ak yow rek, internet yi li ngeen di yëg di ko commenter, ñun tamit buñ toogee ak Mbodja yooyu la ñuy yëg, parce que dañoo yor ay nopp garmi, dañuy bëgg di dégg yu baax. Waaye tey Mbodja, buñ xoolee mbirum sëy, dañ ko jël rek ñu ci bëri taf ko ci jigéen. Jigéen moo war a jonge, jigéen moo war a def lii, jigéen moo war a innover. Mbodja, góor nag rôle am ci sëy tamit duñ ko ci wax, ndaxte yenn góor yi lépp dañu ñëw rek sas ko jigéen, jigéen a war a def lépp.
Jigéen warta def lépp, waaye su dee 10 %, 8% yépp jigéen la. Xam nga góor da ngay góore. Man ba tey bëgg naa boo góor gu jonge, waaye man Mbodja dama la wax lu ma gëmul. Bëgguma góor gu jonge ci nekkal sa jabar di raxasi ndab, di raxasi duus, di bale ëtt. Yaa ngi may dégg xanaa? Man gëwma yooyu. Man damaa bëgg góor bu mu la fekkee ci kër nga xam ne góor nga yow, nga defee fi góor. Man dafa am jonge boo xam bëgguma ko ci góor. Fii nag Sénégal liñ fiy dund la ñuy wax. Ñu nekk bitim réew xëy na ñoo seeni jabar ñoo xam ni ñu koy di gérer, mais góor bu demee bay saf jigéen ci kër gi, lan la sa jabar lan nga doyee sa jabar? Non, non, man loolu laa gëmut. Sëriñ Bamba laa la giñal, góoma loolu. Fii nga toog nii du ma la wax lu newut ci man. Man damaa bëgg góor goo xam da ngay xëy saf sàpp ak góor, sañ sa ba jekk, liggéey ba wàcc, ñëw tëdd, ñu lay toppatoo. Loolu lañ moom ñoom. Mais jonge goo xam ne da ngay dem jël bale ga sëgg di bale, di raxas, di fomp, yanuy bébé, yanuy liir, fu ne nga jëm fa ak moom ne da ngaa jonge. Bëgguma boobu jonge man. Xoolal góor bu demee ba bëgg a yem ak jabaram ci biir kër gi, te parce que amatul sens pour nga yor jabar. Dañ waxante dëgg. Man li ma gëm, man du ma toog fii di la wax la neex, ëllëg nga jóg dem. Xoolal lii, ki ma ciy bëgg na ma ci bëgg, ku ma ciy bañ na ma ci bañ. Man góoma góor gu jël bale di bale, di fomp, di raxas. Sénégal njaay gii nga war a tëdd liggéey ba wàcc, war a sonn, war a tëdd, ñu lay toppatoo tarkalla, di la toggal, di la jox ngay lekk, di waxtaan ak yow muy neex, nga dem ba mel ni yow jeeg ci biir kër gi da ngaa jonge. Man bëgguma boobu jonge, man bëgguma loolu. Damaa bëgg man góor gu góor yi. Te gis nga nag taw bu jigéen, maa ngi lay wax leen, xale yi jigéen yii ku leen di may na nga leen may lu mën a continuer.
Déjà foofu dama la fay dagg Mbodja, parce que am na jigéen yu bari dañuy natt seen bopp, dañuy fees seen place, dañu naan ne ñoom ki leen war a takk seen yaay dafa liggéey, parce que seen yaay ñoom xale bu jigéen bi yar nañ ko, am nañ ay astuces, pare nañ aussi pour sëy. Kon ku góor ki moom moo war a def loo xam ne moom day dalal xelam pour mu mën a dugg ci sëy bi. Kon foofu jonge góor day génn.
Moo tax man la jonge góor dafa bëri façon. Am na góor ñoo xam ne dañoo jonge. Fi ñuy jonge mooy wax la ko naan ko koroog sa jabar sañse lu rafet, nga ne ko dafa rafet, ku la ñawal lii. Sa jabar tëdd guddi def déguisement bu baax, lu wëndee lu mel ni indo ci biir néeg ba, nga ko ah sama jabar jee rafet nag. Non, man Sénégal maa fi dàq jabar tamit, dëgg neexul. Ndax il faut ma dolli sa yaay. Xam nga lamb sa poos baatare sa jabar, loolu dafa neex, ci jonge góor la bokk. Ngay liggéey yor doom, defuma dara, man ko góor ki man la animateur la, téye sa doom tëdd fii di seetaan télé, téye la ngay liggéey. Loolu ci jonge góor la bokk. Jël xaalis may sa jabar, ci jonge góor la bokk. Di dawal oto, jël sa jabar teg ko ci kanam mu sañ sa ba rafet, ci jonge góor la bokk. Jëndu or bu rafet may sa jabar, ci jonge góor la bokk. Mooy jabar da nga koy yàq, loolu ci jonge góor la bokk. Mais li ñu ci bëgg di boole nag di raxas, di ñu gëmloo yooyu, di raxas ak a balee ak a fomp ak a fóot, dooma yooyu. Man booy doon borom kër da nga doon borom kër, munoo doon borom kër gu góor bëgg a doon borom kër gu jigéen. Kon looy doyee jigéen boobu mooy jonge góor. Jigéen nag day dépassé jonge, day mokk. Xam nga ñu naan mokk pooj, xam nga mokk rumbux, saf sap ak jeeg. Doon jigéen ak saf jigéen du benn. Jigéen mën ngaa doon jigéen mel ni góor, parce que yoroo benn lu yëngal góor. Jigéen dëkk bu ne jàkk góor, foo jaar mu yëg dara. Jaru sax ngay takk fere ka taal cuuraay, danga ko naan jàkk ni regarde-moi nii muy vivre. Oh, bàyyi ma waay, waxoon naa la ko fi. Mooy yow bàyyi ma ni ma koy defee la neex. Gis nga dinaa la boole sa yaay. Non, regard bi mooy yow ni ma lay xoole, man bokkut ak ni may xoole sama jëkkër. Waaw, sama jëkkër xanaa xamu ne nee naa la am na jeeg yoo xam ne dañuy nekk ak yow nii nga war a sëy ak ñoom ci kaw lal, foofu dafa laaj xool. Maa sama jëkkër ñoo jàkkaarloo nii, dama lay def nii, xam nga ni koy tëj, xanaa neex na. Góor da koy biis, des fois nga jël nopp bi dee ko ndànk ba pare. Góor am na foo xam booy wax ak moom da lay dégg, Moo tax jéeg ji xeex ak guddee ko ratti ratti, góor guddi nga koy yee. Soo koy yee guddi, maanaam pour wax ak moom li la ñor, da ngay def déguisement bu baax. Yaa ngi dégg? Xool li ko gën a marqué ci yow. Am na góor ñoo xam leen di marqué jigéen dafa bari. Ñii ginnaaw moo leen di marqué ci jigéen, ñii dënn, ñii bët, ñii tuñ. Te xanaa ku nekk sa jëkkër war ngaa mën a xam li koy rey ci yow. Yaa ngi dégg? Defal déguisement bu cëkk bi, bu cëkk nag, pour boo waree wax ak moom. Comme tey ji mu ñëw, xam nga am na góor ñoo xam day jaay kilifteef, fekk maag yow, eh boo jëyee naa nga ma kii naa, mais c'est normal, da ngay jaay yëfu góor. Mais su ma tëddee ak yow guddi nga fekk wax nga ma lu ma naqari, dama lay yee. Cameraman, jëlal ma lii. Ni ma lay yee mooy damay supparñiku def déguisement bu baax, dama la yotoon ba nga tëdd. Xam nga góor dafa tàmm bu tëddee rek koro sa tànk yeeg loxo yi tëdd jàkkaarloo mu def nii. Da ngay dugg si di défilé ci néeg bi. Soo ñëwee da nga koy wane dara méttiwu ma. Gis nga jigéen ju góor fekk ci ëtt rek, wala mu wax ko loo xamante ni métti na ko, mu réagir ci saasi rek, mënta xuloo. Li tax sa jëkkër respecté la ba faaw, xam duul merde, dara du xew seen diggante fii ba ngeen di màgget, du la mës a wax la naqari, dépassement du mës a am. Gis nga boo défilé ba ñëw, da nga koy yee. Xam nga felenkulaay, xam nga felenkulaay, waa déguisement bu gàtt boo ci felenkulaay lu mu lay jox?
Sama yaay day seetaan vidéo bi, lu mu ci
ko seetaan, jigéen nga da ngay sëy.
Mbodja maa ko dul commenté.
Non, déguisement bu gàtt mu dikk xëy ñu neex, fekk lal naa drap boo xamante ni yaa ngi naan Mbodja mii dafa mer wala Mbodja meru. Te seeni borom ko dañuy dagg li ñu doon def yëpp. Bu la wuyoo sant sax nga woo ma, ma ne waaw. Tey jii sama jëkkër woo ma, Mbodja, ma ne la Njaay jaata. Tey su ma meree Njaay ji laay dagg, dama naan la déedéet, yéen continuer Njaay gi, Njaay jaata. Tëdd bu guddi mu naan Mbodja mii ndax dafa mer wala merut, ma yokku déguisement ba mu très bien, jël nag ci nuisette bu yaraax gàtt loolu, def ci sama fidi cristal, ramassé ko ci ba ma 12, def parfum bu neex, fekk reer nga ba suur, ma toog ni la Pape jógal, dama laa soxla. Lan la lu xew? Ngay jaay foofu yëfi góor te il faut ñu xam góor ñi. Man xale yi say mittiwul, xale yi yeewul rek, damay daal di koro sama ñaar tànk felanku laay ni la waa Pape, yow li nga def tey noo ko mënee? Lu ma def? Yow c'est que yow yaa ma def nii, ma def de nga ko déglu ma. Gis nga maquillage su guddi day am, maquillage su guddi na ko xale yi di def, chaîne bu sew bu bàyyeeku daanu sa baat. Bu fekkee nga ñuul kukk, da ngay def couleur bu doore bii mu sew ruuj, nga laal sa kanam gi poudre, rëdd sa suufu bët ba mu sew, jàkkaarloog moom di ko lamsal ko Pape, li ma wax te bu ma ko waxati, te bu ëllëgee boo ma dee wax bu ma ko fajale nii, daal di jël tànk bi. Gis nga jigéen loxoom day sob, gis nga bii ni mu gaaw a tibb lekk, loxo bii ni mu gaaw a tibb di seex, noonu la war a gaawee ci lu muy liggéey. Làkku bar yow gis nga ba mu fi taalee Pape nga naan xoolal Pape, bu boobaa su la dégg bët bi dem na moom, waaye fu bët bi dem rek baax na. Yaa ngi dégg? Nga defaat déplacement ni wël bit ko moo waxati loolu. Boo lëggatee su ma ko defee nii fajale ma ko, xam nga lu mu lay wax? Erreur la woon, seetaan woon, mais xam nga yow dama laa bëgg, bëgguma woon yu mel noonu quoi. Xam nga góor day wane ni góor la, mais bu tëddee ci néeg bi moo comme liir. Boo mënee li ngay def, barki Sëriñ Bamba, kenn du leen àtte. Da ngay gis couple boo xam doo mës a gis ñu xuloo. Jeeg baa yeewu guddi ngay wax, yow guddi ngay wax, te guddi gi yëpp doo taxaw naan telli telli rat rat, da ngay wax ndànk mu tontu la. Boo xëyee nelaw, boo yeewoo la nga meroon giif.
Jéeg waxam du bëri.
Te tontu boobu da ngay uuf tànk bi ci kaw sa digg loxo bi ngay teg ci digg tànk bi di wax ak moom ni ko lii ak lii bu amatee bu ma ko wax boobu bët ba déggoo ma xanaa yow. Yaa ngi dégg? Su boobaa sa loxo bi fekk na yow ma nga dem na fu sori, loxo ba dem na fa, loxo ba dem nag bu góor gi xasee ba ni jàkk dal bi foofu la fa wax jàmm lay doon, coow dootul am, bul xuloo, bul xeex. Ab jeeg bu yeewu xuddi muus ci sëyam, kenn du ko àtte te kenn du ko gaaw a arrangé, surtout xale yi nga xam dañu nobante seen jëkkër yi nopp leen sa thème yu neex yi ñuy waxante seen biir di bindante message muy neex, kenn du ma ci fase. Xale yi nañ moytu tas yi jamono ji ñu toll. Ku jël nag sëy ba ko yar andil problème, da ngay dund problème. Yàlla si xoli la ne, li nga koy ñaan rek la lay defal. Boo bëggee jàmm di xëcc jàmm tout le temps, man damaa bëgg jigéen buy dab góor ci jàmm, di ko dab jàmm, di ko dab ba sës, ba ñu xam ne kii moom sëy na ba sonn, mais jëkkëram moo neexul a téye. Su boobaa boo tasee da ngay am ndam, ñëpp lay merle. Mais yow defagoo fa dara. Xale yi ma li ma jaaxal, dañuy sëy 2 mois ñu ma damaa sonn, mënatuma, damaa énervé, kii dafa naqari deret, kii dafa nang.
Ci divorce boobu la ñuy def suñ dernier point, parce que bëri na ñu ci bëri, góor ñi dañ koy jiiñ jigéen ñi naan bëggatuñ sëy, dot bi moo leen ciy dugal, wala dañuy am loo xam ne dañ ciy bëgg rek Objectif bien déterminé, suñ ko ci amee ci sëy bi, pare nañ. Xale jigéen ñi aussi, ñoom dañu naan ne góor ñi duñ leen wax dëgg, ndaxte bu ñuy ñëw di la doxaan si, tànk yi ñuy ñëwee ak buñ la takkee teg la sa kër du bokk.
Damay may foofu mu tënkal la fa ñaari point. Ñàkk a wax dëgg gi ci góor ñi moom wër na Sénégal. Nee naa la jamono ji kuy sëy bu yeboo nga jéem a sëy te Yàlla rek tax, te wut nag frigo baar def ko sa biir néeg, di fa dugal say bidon ndox di ko naan sax kër bi di wàcc di wàcc. Xamal tax ñàkk a wax dëgg gi léegi bu góor ñëpp a ko solandoo mu doon mbubb ca ña ma ko war a wax. Feebar la ci ñoom moom, ñàkk a wax dëgg moom mooy seen premier kàddu léegi. Góor ñi léegi dañuy ñàkk a wax dëgg ba da ngay taxaw sax ni est-ce que kii ki ma doon waxal la. Comprendre nga? Te amul nag léegi jigéen jooy wër te néewul lii laay muñ. Jigéen ñaa ngi muñ de, te jigéen ñaa ngi sëy lu rëy, mais sëy lu rëy moo teewatul góor ñi. Yaa ngi dégg, suñu waxantee caaxaan rek dëgg des. Am na ñuy sëy lu rëy tee seeni jëkkër, am na ñu sëyul dara sax tee seeni jëkkër. Loolu moom su ndimbal suñu borom la. Am na ñoo xam ne tarkal la sëy nañ bay bëgg a dee daw seen ginnaaw yi jëkkër, mais góor ñi waxatuñ dëgg. Benn gis nga tas yi nii, góor ñi dañ cee joué lu bari. Tas yi bari yi, góor ñi joué nañ ci lu bari. Ndax gis nga jigéen boo koy bëgg te Yàlla rek tax, bëgg ko ngir lan? Jikkoom. Yaa ngi dégg, taar bi ñu topp nañ ko wàññi. Taar sëyul. Jigéen da nga koy bëgg ngir jikkoom, da nga koy bëgg ngir ay qualité am. Yaa ngi dégg? Kon nag ñoom mënuñoo doxanante 2 at ba 3 at ba 4 at te mënoo cee xam benn qualité jigéen, mënoo cee xam dara jigéen. Ndax lan? Taaram nga topp ko ni kii dafa rafet, dafa nooy, nangam ak i nangam, ba tax nga digg ko loo xam ni amul. Ñàkk a wax dëgg gi la góor ñi bari di naxe jigéen ñi. Dañuy def attention bu baax. Góor ñi bis bu ñu soppeeku woon jéem a téye jigéen ñi, mën naa ne kon divorce yi dootul bareeti, parce que góor bu demee ba yem ak jigéen, kon jaratul ngay téye jigéen. Parce que yu ci bari tamit Yàlla dañ doon dénk pour góor ñi di ñu téye, te ñun bu ñu matoon du ñu joxaat góor pour ñu war ñoo mottali. Kon góor ñi yërmaane des na ci ñoom, apprécié tuñ seeni jabar, di joxutuñ seeni jabar dara nag. Na nga dëgg ci dëkk bi yëpp, waxuma tas gi de, waaye ñaaw tey fi ci dëkk bi yëpp, lu ci bari góor ñi lañ causé ci jigéen ñi. Nee naa la jigéen fu mu bone, boo xoolee góor a nga ca wetam. Góor ñi dañuy naxe jigéen ñi ëpp na. Dañ la ndax ba yàqale sa àdduna, dañ la ndax ba am ak yow ay doom, te lan lay gëmloo dara amu ci. Yaa ngi dégg? Nañuy wax dëgg jigéen ñi tey jéem a yor jigéen te Yàlla rek tax. Jigéen ku ko yor am loo ci muñaale, mu doon dama ko yor lépp di neex, te ñoom dañuy jàpp ka ni tarkal la tey sëy bi ci kaw lal bi rek la war a neex. Déedéet, sëy bi lépp la, te jigéen ñaa ngi jéem a accompagner lépp pour tey seeni jëkkër. Mais góor ñi ma gis amuñu benn yërmande jigéen, faaluñu seeni jabar, lijjanti ñu seeni jabar. Ñu ci ëpp nag, boo jigéen di bandax bandax, bu dee sañse nga dàq sañse sa jabar, dem jënd bu mu rafet, tubéy ju seer, daal li seer, xëcc sa kap, bàyyi sa jabar fii amul xartum bu mu sol, mi ngi fi yor say doom, amul lu mu lekk, ma ngay jaayi jën, ma ngay jaayi lu nekk pour daw jëndal ay doomam. Te jigéen jooju da ngay doxaane dàquñu ko, boo ko defaroon kenn du la dàq jabar. Kenn newul góor nay dëng, nay dëng, mais boo demee bay dëng da nga xool li nga bàyyi sa kër, sa nawle la. Jigéen ju bàyyi ndeyam ak baayam décidé na pour sëyal la, wan sa kër ndey ginnaaw. Te am na jigéen ñu bari ñu fi bàyyi seeni waajur toppi góor. Lan lañ ci mujj tey? Wàññeeku waat dabu jiwaat seeni waajur. Moo tax léegi xale yi ci bari ñimeetu ñoom woon ginnaaw seeni famille di toppi góor, parce que lu tax? Góor ñee ko jaratul na ma Yàlla baal, jaratuñ ko de. Ku ci nekk nag lu ci mën di def ak góor bi yeboo nga ci sa xel, parce que li ñuy yaakaar loo jigéen ñi mooy waral tribunal googu si ñoo loolu ay papier dugg ci yow ba jigéen ba góor di daw sarsam bëgg koo wéer jigéen boobu la àdduna tas. L'islam dani nga takk jigéen, dëkkal ko, dëkkoo ko, yor ko. Yaa ngi dégg, di waxtaan ak sa jabar, def ko xarit, di communiquer ak moom. Jabar da nga koy yàq ba mu xam ni bu la gisul ay bëtam day lëndëm. Mais jël jabar def ko fu fekkoon ko mu mel nu ko neex, nga jël ko yàq ko yaxeet. Jigéen ñu baree ngi fii tey, bu la nee kii moo meloon nii at mi passé, doo ko gëm. Te góor a la yàq yaxeet, ah, sa cër yëpp bàyyi, kenn dootu la bëggati, say ween daanu, say xef di ruus. Jigéen ñu ci bari amatuñu karaw, moo tax prix gi bari. Parce que Sëriñ Bamba, ñu ci bari amatuñu karaw yu bopp ndax stress. Goitre bi ñu koy opéré, jigéen ñee ci ëpp. Cancer bi, jigéen ñee ci ëpp. Comprendre nga? Te lu ci baree baree bari góor ñi dañ cey joué bu baax. Nañuy wax dëgg. Ku lay bëgg na la dëgg bëgg ci dëgg, ku lay bañ na la bañ ci dëgg. Boo dee sax faraatu ay kaas ak pot ci mbedd mi, neel ko jigéen ki lii laa am. Jigéen ñu bari fii muñal góor te yoruñu ñaar dërëm, mais dëggal leen wax ak kàddu ga leen ji moo tax ñu toog ak ñoom. Kon tamit jigéen ñi ni ñuy góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu bu baax, ay jàmbar lañ. Waaye góor ñi tamit wala ñoo defar waat de. Li ñuy woon jigéen ñi métti na de. Jigéen ñu bari ngi souffrir, naan nañ ndox mu sedd, naan ndox mu sedd ba amee biir. Koo ci gis biir baa ngi lang, fekk na ndox mu sedd moom ma ngay wàccee xol bi, ndax xol bi day xëy di yéeg rek.
Jigéen nag mënoo di ko jooyloo guddeeg bëccëg bëgg am jàmm. Barki Sëriñ Bamba, ku ci seddul sa xolu jabar bii, da ngay tuntuñu ba xëy dee rek te dara doo ko am. Dañuy bëggal seen jabar yi. Jabar nawle la, ki ngay juróom ay doom, juróom moom ba deretam jeex tàkk, nga paqueté ko sànni fële, doo am jàmm. Dañuy bëggal seen jabar yi. Jigéen ñi sonn nañ de, jigéen ñi dañoo sonn bébé. Su ma la waxee dëgg, xaaj bépp yor seen bopp. Moo tax xale jigéen ñi daw tam di dugg, bu dee ka ngay dugg am na jabar, xooli jabaram, koo ñëwul jabaram bul dugg ci moom. Jigéen ñu bare yor seen bopp fii ci kër yi, ñooy joxe añ, ñooy joxe reer, ñooy joxe ndékki. Néeg jigéen boo ci dugg moo teggi natt defar ko, xaaj bi yépp nag. Li ci góor di taral léegi bareetul. Am na nag, ndax mënoo ni ñëpp a yam. Am na góor ñi teral seeni jabar, di leen bégal, bëgg leen neex, topp seen ginnaaw, seen jabar wàcc yoon wi. Yàlla daal moo tourné mbir yi la bokk àndul. Di nga gis góor gu mën a yor jabar te amul sensu jabar, lu mu am defal ko jabaram, di yàq jigéen. Yaa ngi dégg? Te jabaram tegu ko fenn, considéré ko fenn. Nga gis nag tarkale jigéen ju mën a sëy lool, topp jëkkëram di dang-dang te jëkkëram tegu ko fenn. Nga naan kii ndax nopp na ma wala nobbu ma. Ñaata xale jigéen ñoo may woo: "Tata, ndax kii moom doon doxaan?" Man ne kii moo doon doxaan, moom moo nekk ak yow ba nga xamante ni tarkale sa lépp bàyyi na. Jigéen joo ci defar mu jonga ma. Xeesal yaa ngi fi di defar ñi ba mu jeex. Boo ñuulee rafet, boo guñ ñi xeesee gën a jonga ma. Kon nañ toppatoo jigéen te leen di bégal. Stress bi bari na, dee gi bari na, te booy xool nag bu njëkk nee nañ góor ñee doon dee. Fi mu toll ni jigéen ñëpp la ñuy dee. Man maa la wax li te xaaj bi yépp naqara leen rey, xaaj bi yépp naqara leen rey bébé. Nañ gën a góorgóorlu, souffrance bi metti na, matériel yi ñun la, natt yi ñun la, GIE yi ñun la, boole ci nag di ko defal góor goo xam ne bu dikkee këddal la sant la ca. Gis nga li ma lay wax ni ci ay néeg yëpp am na góor ñoo xam ne teewu leen. Dañ koy wax pour xale yi gën a góorgóorlu, gën a dolli cere yokku ñeex, mais am na góor ñoo xam ne xoolal lëmbalu lëmbalu naar ba yëg ci kaw daal bii di langal say tànk, faaluñu la. Mbooja Mbaay ma ci biti nga xam bala ñu koo teg loxo sonn, foofu la ñuy dabu ji. Kon nag nañuy def attention bu baax te gën a góorgóorlu te defaraat sëy yi, te GIE ñoom ci sëy yi tas yi nañ ci jàpp te Yàlla tax te dimbali jigéen ñi, sonn nañ de.
Ok. Mbodja, li ñu cëraloon ci waxtu maanaaka jeex na. Li ñu war a wax yépp sa ci ay sujet, xam naa ne dañ koy def ay pàcc-pàcc rek, mais ça fait toujours plaisir ñu lay recevoir fii ci Sans Limites, ndaxte comme ni ma ko waxee rek, sa waxtaan moom xale ak mag ak yépp mun nañ toog di ko seetaan, ndaxte kàddu yi dañ koy woddu te it message bi day am solo. Xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggoog internetu Sans Limites, jox leen dig daje ci sa chaîne préférée.
Waaw, Sans Limites moom samay xarit lañ. Taar diw nañ ma bër bi wax leen ak ñoom. Taarkaala di leen ñaanal Yàlla seen bu gën a dem ci kaw nag. Macha Allah, yéen dafa ngeen émission daf may neex parce que taarkaala kii ki lay laaj bu xamee lam lay laaj rek tontu ba day yomb. Tata macha Allah, kan yaa ngi ci yoon wi, kon Yàlla na la ci Yàlla may ndam, gën laa déggal sunu xale yi, sunu caméraman yi. Tarkaala Yàlla defal leen jàmm. Sans Limite daal ca kaw ca kanam. Te nag lépp luy leer ak Mbodja Mbaye, porte yaa ngi nii, amul luy tëjee. Kan man ak yéen la, te lu ngeen ma laaj ma tontu, fu ngeen ma dugal ma génn. Maa wax lii, Sans Limite lañ wax, du ay caaxaan.